Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi jël sunuy nuyoo teg ko foofii Sëriñ Basiiru ñaan jaare rek, mu yeggaleel nu ko ci njaboot yépp. Di sant, di santaat Sëriñ Touba bi mu nu mayee tawfeexi bisub Cheikh Abdoul Fatah, ñu di ko fàttaliku, mu fekk nu fii ci Taïf, ci penc mii, nu ànd ci ñi nga xam ne ñoo koy sottal. Yàlla nañ ci am Sëriñ Touba. Sëñ Basiru, jërëjëf. Defe naa ne Sëriñ Cheikh, bu fekkoon ne ku ñu mën a melal la, defe naa ne def nga li ñuy wax photographie bi. Jëmm ji nag mënee su koo indi, ndax dafa bokk ci tànneefi tànneef yi. Serigne Touba waxal na ko boppam, Serigne Modou Moussa waxal na ko boppam, Serigne Cheikh ci boppam wax na ko. Lim fi jëf itam mu tege, loo ci dajeel da ngay waaru. Moo tax sama baay bu baax ba, Serigne Abdou Khadir Lo, ca wayam wu siiw woowee daan ko wax: dijul tabax. Luñ war a xam, xam nga ko yow dijul tabax. Fu ñu war a dem, dem nga fa yow dijul tabax. Lu ñu war a def, def nga ko yow dijul tabax. Muy lu jar a xam. Fu ñu war a dem, dem nga fa. Loolu nag, bu fekkee ne nun lislaam la ñuy waxal, ndax Serigne Touba kat moo fi indi yoonu murid wi, te moom dane Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon. Ndono nag dafa foor. Koo doon ku ne lu mu daan def da nga ko def, te fu mu ko bàyyi woon da nga koy yéegal ca kaw, waaye xalaatoo ko wàcce, ndax kon waxatuñu ndono, yàq la ñuy wax. Kon Serigne Cheikh, boo ko doon nat tey jii fu mu dem, boo nee dem na Amérique, dem na France, dem na nangam, kenn du jaaxle, ndax gaa yaa ngi dugg avion di dem ak a ñëw. Waaye dem na pays yoo xam ne nii ba ñu xamee nit ba léegi gisaguñu ku fa dem ñëw nettali na fii laa demoon. Sëñ Abbas seen mbokk moo ko wax. Kon la ko sama baay bu baax boobee wax ne ko fu ñu war a dem, dem nga fa, loolu ñun ñëpp xam nañu, ndax nettali sëñ Abbas moom doy na ci lu ñu war a xam. Te la mu nettali woon ba léegi gisuñu ku nettaliwaat lu na toll, te téeréem ba mu ngi fi muy arda zimzimati. Du nu ci dugg tey, ndax bu nu ci duggee waxtaan wi du yegg. Waaye da ko ne lees war a def, def nga ko. Yoon wi ak ni mu toll, Serigne Touba fu ne julli na fa, Serigne Touba ku ne gàgganti na ko, Serigne Touba ku ne wan na law yoon. Nga ne Serigne Cheikh lu fi jara def, def nga ko. Lu jara wax, alxuraan li mu bareeg li mu wax, ñi ko dégg liñ wax ne faatiye ji ku ko doon firi da nga ci def juróom-ñaari giléem te du jeex. Ñu ne li ñu war a wax lépp wax nga ko. Kon kooka ñetti wax yooyu wax na ne Serigne Cheikh moom bokkut ci nit ñi, donte ko nag doomu aadama bu nekk ci biir nit ñi, waaye yàlla nag moom moo wax ne danaa bind loo xam ne kenn du ko xam. Kenn ku ne nag fa sa bët xool jëm, sam xam-xam jëm foofa, foofa ngay yaakaar ne lëndëm gee la yàlla di wax ne sàkk naa lu ngeen xamul. Boo xoolee Serigne Touba doo xam lu mu doon, waaye buñ nee sëñ Modou Moussa ñu wax la li mu def, da nga naan noo kii moom xaw ma lu mu doon. Waaye buñ la waxee Serigne Cheikh Mbacke wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen la ñu def, da nga xam ne kon loolu lii mu wax ne bind naa lu ngeen xamut, des na ko mën a dégg. Waaye nag jamono léegi itam dafa laaj nit ki yorum xelam di xalaat di peese pour mu am ngëm-ngëm gu leer goo xam ne kenn dootu ko mën a wàññi. Foofu nag laa wax ne li Bas wax ci Serigne Cheikh doyut de, déedéet, ndax Serigne Cheikh kenn du ci doyal. Waaye nag bu dee dëgg li mu wax, bu fekkee ne maanaam xëram ci sëñ Cheikh rek waxe wu doon lool, waaye xam-xam la, sëñ Cheikh dana fi bàyyi loo xam ne boo ci jàppee da nga xam ne lii moom loolu la. Serigne Mbacke Soxna Lo moo fi wutu Serigne Cheikh, waaye du ma wax ci moom. Defe naa ne loolu Serigne Bass mën na cee wax, ndax Nekk naa ak moom lu yàgg ci lu nu gis ak lu nu gisul. Man ci Serigne Abdou Fatah laa bëgg a jeex lii Serigne Bass doon junj ci Serigne Cheikh. Serigne Abdou Fatah ku xam boppam la. Nit nag lu mu mën a def ak lu mu mën a xam ak lu mu mën a am te xamul boppam, li muy wax du neex, li muy def du neex, ndax fokk mu def lu ci bokkut wala mu wax lu ci bokkut. Sëñ Fata nag daa xamoon boppam. Ñu wax ne xam sa bopp ci ñaar nga koy xamee: xam sa juddu, xam sa juddu. Loolu nag day waxi wolof. Léegi boo waxee kii ne juddu, man de ci yax bu rëy laa bokk, man de ci xeet sàngam laa bokk, waaye loolu taxut ñuy wax juddu ba. Ci lislaam nga juddu, ci nga nàmp, ñi nga nàmp ci ñoom ana luy seen jeexital ci lislaam. Kon bu dee wetu góor gi moom day daal di leer, ndax Serigne Cheikh, Serigne Modou Moustapha, Cheikh Amadou Bamba. Waaye boo dee wet gu gog soxna si, boo nee ndey soxna loo jóob, da ngay taxaw foofu nga ne ah kon de jigéen la, fu mu nekkoon? Ñu ne ci këru Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma fa la doon liggéeyale borom. Foofa rek war ngaa tàmbalee am loo xam ne moo lay laytaayal li ngay bëgg a wax ci Cheikh Abdoul Fatah. Ndey soxna loo Jóob di borom liggéey bu rëy rëy, te la gën a rëy ca liggéeyub ndey soxna ak muñ bokk na ci. Te sunu borom dafa wax ne bokk na ma ak ñan mooy ñan mooy way muñkat yi. Defe naa ne loolu li may wax ni am na mag ñu ko mën a seere fii, ndax boroomi bi jaawa ngi fi, te leer na ma ne am na ci ñoo xam ne fekke nañ coonob ndey soxna ci kër Serigne Cheikh, ci jataay yu bari yoo xam ne nii àll yu wéet la woon, yoo xam ne booba jamono melut ne léegi, te booba la liggéey gënoon a metti. Kon Serigne Fata xam na ay wajuram, xam na la ñu doon, xam na li ñu doon. Yar bi it Yàlla defal na ko ci tawfeex, ndax fépp fu ñu yare nit, ca jàngum alxuraan ma ba ca njàng xam-xam mi ba ca yarub dem yóbbu la fu sori, ndax loolu lu Serigne Cheikh affectionné la. Su la jàngalee ba nga xam, ñu yar la ci xam-xam ba nga xam, da lay yóbbu foo xam ne la nga fay njëkk a def mooy loo fa am lu ne yaa ko amal sa bopp. Mag ñi nag daanañ wax ne am na tegtal boo xam ne sëriñ bu mag bi tegtale woon na ko ci ndey soxna, wante sëriñ Cheikh itam sëriñ bu mag bi seere na ne jëmma ngi nii toog, waaye jëmma nga nee di dem. Kon nag loolu war naa mën a feeñ ci njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, ndax barke day sax te day sarsarale. Kon sëñ Abdou Fatah nee na yar nañ ko ci jàng ak xam. Jàng am na, waaye jàng ak xam moo jafe. Sëriñ Abdou Fatah nag dafa jàng ba pare, li mu jàng mu xam ko. Donte ko nag Sénégal ñu bari réere woon nanu benn xeetu xam-xamu Sëriñ Fata, ndax da ko daawut jëfe, daawu ko waxee. Waaye nee naa yar yi, yar ñetti yar yi. Yar bu njëkk bi mooy yarub taqoo bi nga xam ne moom la ko Serigne Cheikh yaral boppam. Serigne Bassirou Ñaan am na lum ci wax léegi, waaye mag ñi xam nañu ne Serigne Cheikh dafa taqoo woon ak Cheikh Abdoul Fatah. Wax nañu ne li ëpp ci lu mu daan diisoo, sëñ Fata ci boppam day wax ne Serigne Cheikh discuter nañ ci affaire nangam, daf may laaj lu ci sama xalaat. Léeg-léeg ma wax ko sama xalaat, mu ne ma waaw, man de noonu laa xalaate. Léeg-léeg ma wax ko xalaat, mu ne ma boobu xalaat man d'accorduma ci, ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mayit léeg-léeg ma ne ko man kat gis-gis bii gis-gis sangam laa ci amoon, ba mu ne ma noonu baax na wala bàyyil noonu, jëlal nii. Loolu nag ca kanam lay feeñee ci doxiin ak jëfiin ak nekkiinu Cheikh Abdoul Fatah.
Ma wax ne am na beneen yar buñ ko yar te Serigne Modou Moussa ñu yaroon ko ci noonu, mooy sorile, yóbbu fu sori, yóbbu fu say bokk nekkut. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne ay royaat la yoo xam ne war nañ koy continuer di defe, ndax daanañ yóbbu ci naar yi. Naar yi am nañu xam-xam, waaye am na xeetu yar bu ñu yar doomi soxna boo xam ne kenn ku nekk war nga, bu fekkee ne ci kilifa la, ñu jaarale la ci lu mel noonu. Ndax koo xam ne dañ laa yar ci nga war a joxe ay ordre foo toll, war nañ laa yóbbu foo xam ne doo digal kenn mu def, te ña ngi fay dajeel dañuy jàpp ne ñoom ñoo la war a sant. Loolu tam Cheikh Abdou Fatah jaar na ci. Fi ma mujj a wax rek mooy seen jaar-jaar yooyu ma wan ne wax ci photo bu siiw boobu nga xam ne ma nga ci ànd ak sëtub Baay Laay ba ak sëtub maam Sidi Aj Malick Sy ba. Loolu lépp ab tari la, ndax njàngum biir mi biñ ko jàngee ba noppi dañoo dem taree ko ci nit ñoo xam ne meluñu ne ñoom, ñu jëf fa bañ nangul leen, ñu door a dellusiwaat ci biir mbooloo yi. Yar beneen bi nga xam ne Cheikh Abdou Fatah yare na ko, muy yarub yor na xam-xam, yor na man-man, ba noppi nangoo toppe. Xam ngeen ne Cheikh Abdou Fatah nekk na fi daanaka ba Serigne Mohamed wàcc liggéey, te ñu bari xamuñu Cheikh Fatah, wala ñi ko xam itam gisuñu ko ci lenn, dégguñu ko ci lenn lu dul lu ko Serigne Mohamed defloo, wala lu mu ko wax ne jàngalal ñii, wala boog liggéey boo xam ne Serigne Cheikh moo ko fi bàyyi woon, Serigne Mbacke war koo def, Serigne Abdou Fatah féete ko ca liggéey booba di ko ko defal. Te loolu la nga xam ne mooy ndono li gën a mag, muy li gën a rëy, muy ndigal li nga xam ne Serigne Touba moo ko digaloon Serigne Modou Moustapha, Serigne Modou Moustapha bàyyee ko ak Serigne Cheikh, Serigne Cheikh tàmbali ko muy daayira te mu nekkoon ci loxoy Serigne Mbacke. Xam ngeen ne nii mu mel Cheikh Abdou Fatah moo ko ci def. Yàgg nañoo daje, ndaje mi rafet, waaye ña ko doon def suñu waxtaanoon ak nit ñi dañuy xam ne jëf ji lu mu rafet rafet Serigne Fatah rek la. Ndax nun ñii daan bokk ci nas bi ak di defar di peeg ba bu ñu génnee mu sotti, kenn du ci tëdd ci lal te jàkkaarloo ak Sëñ Fatah wax ko la nga nar, la nga bëgg a def, xaaj ba dala cay génne jox la xalaat ba pare dem toog fële. Kon yarub toppe te nangu ko ba pare yor lu ne, xam lu ne, loolu Serigne Abdou Fatah da ko defoon te muy lu jafe. Kon loolu mooy xam boppam. Am boppam, am boppam nag bi ci jiitu mooy niru say wayjur. Serigne Abdou Fatah lan la nuru Serigne Cheikh? Lépp la ko nuru. Jom ja, fitwa comme ni ko Bas waxe, waaye yaatu ga, waaye fulla ji, waaye dajal gi, dajal koo xam ne fu mu ne ñam fa nekkal ak lu ñu mën a doon mën naa nekk ak ñoom. Loolu nekkoon na ci jikko yi Serigne Abdou Fatah. Te li taxoon mu man ko mooy Serigne Fatah ku mën a muñ la. Loola nag tàmbali ba ma tàmbalee woon, dama ne woon ngërëmul soxna si moom wala carte d'identité maam soxna Loo Jóob, carte d'identité muñ laa ko wutal. Kon muñ googee Cheikh Abdou Fatah jël na ca lu toll ne mu mën a lijjanti àdduna ba pare nangoo nekk ci benn ruq, nekk ci ginnaaw Serigne Mohamed. Kenn du ko seen fu ñu seenul Serigne Mohamed, kenn du ko dégg fu ñu déggul Serigne Mohamed, te mu mën a lijjanti lu bari. Waaye xam gi moom ci wajur wi la ko jële. Jàng na fa ñu war a jànge, dem na ci réew yu sori, waaye dafa taqoo woon ak Serigne Cheikh mu nampal ko ci battu boppam. Moo tax ñi nga xam ne bi Serigne Mohamed làqoo lañ xam Serigne Abdou Fatah, am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne Serigne Fatah lu ne xam na ko, parce que ñiy taqoo ak moom muy niti àdduna yi ñoo xam ne bokkutoon ak ñoom ab toogukaay, am ñoo xam ne moo leen xëcce ci ak guerre, yëkkati leen ba ñépp di leen séen, fu ñu taxaw ñépp fekk leen fa. Ñooñu li Serigne Abdou Fatah def ci ñoom taxul bu ñu yéegee ca position yi gën a kawe Serigne Fatah fekk leen ci. Te loolu exemple yi ci gën a terre à terre mooy Kilifa yu mag yi nga xam ne moo leen indi ci Serigne Cheikh, kilifa yu mag yi nga xam ne Serigne Cheikh moo ko booleeg ñoom, ku mel ne ñoom Yasser Arafat, kilifa yi nga xam ne moom moo leen daan saytul boppam, ku mel ne président Abdoulaye Wade, wax na ko ñëpp dégg ko, ku mel ne ñeneen ñii fi nekk léegi ci bopp réew mi. Su ma nee ñeneen nag, bëgguma cee tàqale kenn, ñëpp laa wax, ndax Serigne Fata opposition bi ñëpp daan ñëw ci moom. Bi fi président Ablaye Wade nekkee, ma ngay wax ak Ablaye Wade, ma ngay wax ak Macky Sall, ma ngay wax ak Landing Savané, ma ngay wax ak nag Madior Diouf. Ñoom Serigne Bassirou Dieng mii leen daan dalal, xam na ne képp kenn ku mu mën a doon ci leader politique yi wala leader d'opinion yi, kenn ku ci nekk, mbër yaag ñi yor dojo de karaté yi sax, gis ngeen seen sëy ñëw na fii keroog di def reportage ci karaté. Gis ngeen Serigne Abdou Fatah keroog émission wu karaté ba nam ko transformé, indi leen ci jumaa ji, wan leen liggéeyub Yàlla bi, te terewul émission ba ci boppam émission seen sëy la. Loolu dafay wane maturité, wante dafay wane parce que nit koo xam ne ñenn rek nga mën a waxal, mënoo wax ak ñeneen ñi, kooku du kuy defar àdduna. Te Serigne Cheikh Mbacke, dégg ngeen li ci bas wax, nee na jullit yi ak ñi dul jullit ñoo daan socc ci moom. Borom xam-xam yi, ñiy làkk tubaab, ñiy làkk anglais, ñiy làkk russe. Sama baay daraan wax ne Serigne Cheikh, baay bee nag laay wax, sëñ Daam Abdou Khadir, borom way yu neex yi, nee na Serigne Cheikh dëkk bu ne taxaw na fa te kenn musta gis ku koy interpréter diw nee na nangam, wàññi ku ne ko diw sëñ Cheikh nee na la nangam. Ku ko mas a làkk jox ko mu làkk jox la, te lam la wax da nga ko xam, li nga ko wax dana ko xam. Kon Serigne Fata taxawaayam boobu ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ko jëlee. Waaye mën a def ak ku ne ci fulla, loolu moo jafe. Te loolu exemple bi nga ci am mooy tey jii njiiti réew yi, ñi fi jiite woon sunum réew te fekk fi jamonoy Serigne Fata, te ñu yoreel bor Serigne Fata bor bu rëy rëy, te nangu ko ci seen bopp. Kenn musta gis Serigne Fata déplacé tànkam suudee caméra wala feneen, nga recevoir ko sa kër wala nga recevoir ko sa bureau wala feneen, boo ko gisee yaa ko fekk këram. Fédération bi keneen ku ko yoroon wala feneen fu mu mënoon a nekk, Serigne Mohamed mënoon na leen a boole ak ay autorités yu bari ñu defal leen lu ne. Serigne Abdou Fatah mënoon na leen a boole ak état ñu defal leen lu ne, parce que dafa xew. Waaye ñoom dañoo xam ne liggéeyub Yàlla la. Liggéeyub Yàlla nag day am loo xam ne lii day ñor rek dikk, waaye kenn du ko fàqat mu ñëw. Loolu tam ci xam liñ la dénk la, tey sàmm ndénkaan li, ndax ndénkaan bu ñoŋee kañ ko dénk moo maandu. Kon loolu ci ndamul Cheikh Abdoul Fatah Mbacké la bokk. Serigne Abdou Fatah dafa am diplomatie. Diplomatie bi ci ndonay sëñ Cheikh yi la bokk ba léegi, ndax li ma doon wax ci tàmbali bi, 1947 bi Serigne Cheikh génnee, jëkkee génn dem ba bi mu mujjee génn, réew mu gën a mag ci àdduna bi Serigne Cheikh dem na fa, te réew mum ci mas a dem ñi yilif réew ma lay waxal. Loolu nag doy na adresse su nit ku am diplomatie. Su demee ci gouvernement occidental yi, fu mel ne Amérique wala fu mel ne feneen, photo yi ngeen gis rek doy na ci sëkk témoignage, ndax nit moom du photo woo kum séqalul dara. Réew mu mu dem, médaille ya mu takk gis ngeen ko, ñamu àndal ci ay autorité gis ngeen ko. Kon ak manam ak xamam ak njariñam lu mu yor ci ñëpp moo tax ñu ubbiloon ko bunt yooyu. Loolu nag Cheikh Abdou Fatah da caa jëlaat ba tax bu dee wàllu diine gi, su yoon wi masoon a jaxasoo ci lu ngeen yëg wala lu ngeen yëgul, woo nañ sëñ Abdou Fatah ci suuf. Ci bu ci mujj rek ci jamonoy Serigne Saliou la woon. Am na benn bis noo ngi woon fii Touba, jaxasoo sunu ginnaaw, du jar wax ndax rajo la, waaye la ko doon lijjanti Serigne Fata lañ wooyee Dakar, mu ñëw, Serigne Saliou wax ko lam koy wax, mu dem am ñu mu gis wax ak ñoom lañ doon wax. Loola daal dina rëmm toog te kenn déggaatu ko fenn ba léegi. Kon Serigne Abdou Fatah na muy lijjantee ci biir yoon wi, bis bu leader politique yi amee seen problème ci seen biir ba réew mi war a jaxasoo, lu mel ne lii fi amoon démb wala lu mel noonu, kenn ku ci ne da ngay ñëw boole sa morom ne.
Ne ko diwa ngi bëgg a def nangam, wax ci. Mu woo ko, léeg-léeg mu woo leen, taaj leen ñoom ñëpp, ñu waxtaan ba kenn ku ne jox sa morom loxo, ñu jóg dem. Du ko wane, du génn ci télé, kenn fayu ko ca dara, ndax sëñ Fata nekk na fi ba jóge fi, daanaka day dugg ci luwe. Kon loolu bokk na ci xeeti maandu, ndax dend ak ay nit jariñ leen, yëkkati leen ba réew mi jóge leen, ñu yor alali réew mi di ko mën a jox ku ne, te mësuñu la caa jox lu kenn gis. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñu war a roy tey jii ci Sëriñ Fata, ndax gépp kilifa goo gis ñu doyadil ko tey, wala ñu dem ba ci biir gis ci moom loo xam ne ay taalibeem dana leen naqari, ñu war koo wax. Lu ci ëpp jaxasoo la, defal nit ba pare mu war laa fay, lam la fay tax mu moom la, wala mu mën laa dugal ci loo xam ne waroo caa dugg. Te loolu Serigne Abdou Fatah kenn mësu ko cee fekk. Serigne Abdou Fatah ku amoon savoir faire la, mooy la tàmbalee ci ab dëkkuwaayam ak colkaam ba ci environnement bi mu ne. Jataay bu Serigne Abdou Fatah nekk, soo fa nekkee yow loo jama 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 jama, sa jikko da nga ko téye ba jóge fa, te du toroxal kenn. Loolu nag savoir faire am moo ko may. Xam ngeen ne kër gi moom taalibe bu mel nu ne am na fi, waaye nag sëñ Fata, yéen ñëpp xam ngeen ne ab jataayam kenn mësu koo sorko sorko. Ñu bari nag dañ ko daan taxé lenn, sëñ Fata dafa tubaabe. Waaw, sëñ Fata ak tubaabe fu mu koy war a jëlee? Dañoo jaawale, dafa am fulla, ndax day yar nit ki te du ko wax. Ci ni muy defee ak ni muy waxee ak ni muy comporté woo, ci lay doxe baaraas seen diggante ba loo mën a caaxaan caaxaan, loo mën a léggéen léggéen, boo toogee sëñ Fata da nga ko denc ba dem. Sooy wax da nga wax fulla, da nga wax fayda. Boo demoon ba Yàlla nattu la ba waroo nga am fitu war a def loolu, soo ko waxee doo dégg mu tontu ca, day fëgge ay tànkam daal di téen. Su wàccee teen ba da ngaa dellusiwaat ci luñ mën a wax, mu wax ca. Su dul loolu mu daal di jóg dugg ci néegam, daal di delloo buntam tëj. Soo toogee ba mu yàgg nga dem sa yoon. Kon loolu tam organiser, sëñ Fata dafa organiser, te loolu bokk na ci màndargam jullit. Jataay bu mu ne dara du ëpp, nit ñi danañ toog toog wen wu jekk, danañ wax wax ju yiw, danañ wax ci lu ñu war a wax ba ban fay jóge. Kon waaye itam programme boppam, Basirou Dieng waroon naa saña wax ni sëñ Fata doon dunde, ndax moo doon tëj, moo doon tijji, waaye amul kenn ku ko mas a mën a bett ba tax mu changé ci horaire am benn minute, amul. Ak koo mën a doon, waxtu bi muy jàng alxuraan ci lay jàng alxuraan, waxtu bi muy génn pour ñu naan café ci la koy génn, waxtu bi muy tëju ci la koy tëju. Koo mën a doon ak foo mën a jóge ak lu mën a doon, lii muy def moom da nga koy fekk ca espace ba mu aménagé ko. Su dul loolu da nga xaar ba waxtu wa jot. Loolu tam ci Serigne Cheikh la ko jëlee. Te loolu lim ko may mooy sëñ Fata kenn musta fekke fu nu ko ñaaje, kenn musta dégg ñu ne sëñ Fata de ba nangam amee keroog ñëpp yërëm nañ ko, ndax lu mel noonu waru ko fa woon a fekk, amut fenn. Ñu bari gis nañ vidéo bi ma ko doon interviewé Saint-Louis keroog. Xam sëñ Fata ndeysaan dafa nit ku baax a ngi noonu, maanaam xol bi ni jamaa la mel. Man maa ko bëggoon a jam keroog, ma ne ko bis bii ñu tuddee Serigne Mohamed tey, maanaam sëñ Mohamed buñ la doon wax ci moom jikko yi la gën a émouvoir lan la. Loolu boo ko laajee sëñ Fata mu jaxasoo, ndax lépp sëñ Mbàkke la bëgg. Moom gisutoon kenn bi wajur wi demee, ndax mag bàyyi la, foofu la jàppoon. Ni mu jàppe woon sëñ Cheikh rek noonu la jàppe woon sëriñ Mbàkke. Nee na ma Sëriñ Mbàkke mooy nit koo xam ne musta tarxiis. Waaye xam nga liñ mën a waxal sëriñ Mbàkke bari na. Sëñ Mbàkke ku bari teraanga la, sëñ Mbàkke ku bari baatin la, sëriñ Mbàkke ku bari xaalis la, sëriñ Mbàkke ku mën a maye la, sëriñ Mbàkke ku mën a yëkkati nit koo xam ne ñëpp dañ koo sànni ba kenn soxlawu ko, mu fanaanoo ko benn bis ñëpp bëgg ko. Témoignage yi xam na ci lu bari, waaye dana nit ku musta tarxiis la. Nga xam ne kon ñu loolu dafa nekkoon ci seen biir yàpp yaram, def lu ñuy sikki sàkka wala def lu ñuy xebat wala def loo xam ne koo gis Da nga am ñagg-ñaggi xol ci ne lii waru koo def. Dañ ko doon sàmm comme ni ñuy sàmme seen noy yi. Exemple la ci jëfi Sëriñ Abdou Fatah, ndax boo xamee sa bopp, am sa bopp, ndax dangaa war a jëf jaambur? Déedéet, sëñ Fata jëful kenn, boppam la jëf. Ni mu toll rek noonu la defee. Lépp lu mu mas a def, lu mu mën a doon, soo ko seetee amul benn bant bu ñaaw bu ca ne. Su naree ñaaw moom du ko fekke, te loolu mooy bu mujj ba. Jumaa ji nu jàkkaar lool, nga xam ne Serigne Mohamed ci yéene ju réy ja ak xam-xam bu mag ba moo xamoon ne moo koy tàmbali waaye du ko yeggale. Serigne Fata mënoon na ba mu koy defar, ndax xaritub lu ne am na ko, nit ku am lu ne sëñ Fata am na ko. Te bu defoon ni jamono di def laajte, kon ñi koy indi ay oto la ñuy chargé fa nu nekk di ko indi te kenn du doyal. Amuñu ci lu dul ñu dégg mu wax ne la ma ci doon soxla daal mat na, liggéey bi dana sotti. Bariwut ñu la mën a wax ne dañ doon laajal sëñ Fata place sàngam nangam lu jëm ci jumaa ji. Kon xamul projet, moom xamul projet. Ki mën a defar nit ku yorutoon dara ba mu yorum réew te laajoo ko dara, taalibe kese doo ko laaj dara. Kooku Sëriñ Fata la. Waaye ndono lim fi bàyyi bokk na ci, donte ka nag du moom moo ko créé, muy doxin wii di daayira, nga xam ne Serigne Mbacke moo ko joxoon ndigalul mënumaa nekk fu ne féetale naa la foofu. Mu liggéey ko ba àdduna sépp xam doxin wi te dara manqué wu ci. Règle yi nag moom ak loi yi ak bind yi, barke bi Serigne Cheikha, ndigal li Serigne Mbacke, waaye yax bi moom Serigne Fata la. Yemut ci bind texte yi nag, ñi ci nekkoon nun ñii ñëpp kenn ku ci ne soo goree, man de li ma mën a waat mooy lu ma xam ci daayira ak lu ma ci am wóor na ma ne Serigne Fata la. Te benn exemple laay joxe ci moom. 87 booba may doon soldat bu ndaw, fekk ma libéré armée dem gendarmerie, ma dégg sëñ Fata Liberté 6, ma branlé ñëw fekk ko fa, ne ko sëñ bi damaa bëggoon a bàyyi liggéeyu gendarmerie bi. 87 sëñ Fata daal di def nii noonu muy def noonu ba daal di teen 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 bu daal mu siggi, mu ne ma loo jublu ci loolu? Ma ne ko damaa gis ne Serigne Mbacke ni mu fonke wilaya bi ak coono bi nga ciy def, xale yi ca Touba fa ñu toll ci liggéey, man ma nekk fii di wutub liggéey Ndakaaru fenn fu ne ma daw fa ñëw, sama morom yi nekk foofu, man kenn juruma ci loolu. Mu daal di ree ne ma sa waay yow xale nga ba léegi ah. Ma xaw a ruus nag, xam nga moom dafa bari kersa. Mu daal di may tàpp tàppal ne ma non, il faut comprendre. Ma daal di siggi xool ko, mu ne ma da nga dem ba retraité, liggéey bi door a tàmbali. Janvier bii laa cëppeelu, waxuma retraité, cëppeelu, te yëf yi jeex a gudde. Kon kooka moo doonoon sëñ Fata, amut lu ko réer te kenn du ko xam. Yéen ñi mu mujj a dëkkal fii ngeen gis ko mu génn dox taxaw jaayuwul, parce que ba jar doon am la amoon la jaroon moom. Waaye bu doxee nga xam ne kii kam ñamuy waxal newuñu fi. Waaye nag Serigne Mohamed mi ko jiitu, li Serigne Fata jël ci moom exemple mooy Serigne Mohamed daa téye woon lépp lu mu soxla ci fu ne, ba pare wax ne jamono jo doomi Serigne Touba nekkut yàlla bu mu ma fi fekk. Barki démb laa koy waxtaan ak Bassirou Ñaan, ma naan ko loolu déggoon naa ko, waaye man affaire bi jaaxaloon na ma. Mu ne ma góor a jéey moo ko nettali ne moo dégg Serigne bi di wax ak Serigne Saliou loolu, mu ñaan ko Serigne Saliou, Serigne Saliou ne ko bàyyi li ngay wax, mu ne ko loolu laa bëgg, jamono ju doomi Serigne Touba newut yàlla bu ma fi fekk. Serigne Mbacke lu mu yoroon ci yoon wi lu mu bare, waaye moom bëggut ci ak taalubeem moom ak ci ak ngëmam ci ak xam Serigne Touba fa mu féete Ak la mu ca bëgg a doon. Mu ne bu fi doomi Serigne Touba néewut moom doyal na ci àdduna. Serigne Fata bi mu noppee ci jumaa ji, noppi ci liggéey bi, samp ko ba fédération kenn mënatu la dem ak foo mën a ne ak yoon woo mën a nekk tey bëgg lu baax, doxin wi mënatoo ko fee bàyyi. Ca la Serigne Fata doyaloon ci àdduna. Ndax nag yàqu-yàqu yu àdduna moom kenn mënu koo defar. Serigne Cheikh kat dañ ne Serigne Abdou Khadir waxoon na ko ne ko mën na maa ñaan sunu borom mu yokkaat sa fan wi ndax amal nga nit ñi njariñ. Mu ne ko day jeex képp kon, te li ma waroon a def def naa ko, li ma waroon a wax wax naa ko. Kon Serigne Fata mënoon na fay yàggaat de ndax ñëpp bëgg nañ ko, waaye dafa dem ba dafa doyal ndax li mu war a wax wax na ko, li mu war a def def na ko, fi mu war a taxaw taxaw na fi. Léegi nag lan moo jara jàngat ci li fi Serigne Fata bàyyi ak ni mu fi taxawe woon? Mooy nga jël sa bët teg ko ci jëfi Serigne Fata. Lim lay njëkk a dugal mooy doo dugg mukk ci loo wër ta dugg. Te yaraa ngaa ngi tàmbali ci dugg loo xam ne li kenn ku nekk day laaj kii lum cay wut. Dugg nag dafa bari, ànd ak koo wërta àndal, wax ak koo wërta waxal, dem foo wërta dem, lijjanti loo wërta lijjanti, liggéey loo wërta liggéey, bokk ci loo wërta bokk, xam koo wërta xam, loolu lépp ma nga ca. Kon jom munta weesu la nga moomal sa bopp, nga xam ne boo ko laajoon ñu jox la ko, nga am ngorog bañ koo laaj. Te sëñ Fata li ko teree yor ay milliards mooy nanguwut a tàllal loxoom, te tàllalul ngir ñaan, ndax dafa investir ci nit, dafa defar ay nit ba fu ñu taxaw lu ñu wax ñu ne waaw, lu ñu laaj ñu jox leen. Kon sëñ Fata waroon naa am ay milliards bàyyi ko fi. Kon doylu ga mu amoon, doylu googa àdduna fi mu toll nii jànguñu fi lu gën doylu. Sénégal nag dañuy wax gëm sa bopp, ah waaw lu baax la, waaye boo gëmee sa bopp te xamoo sa bopp, ci yàqu yàq ak a yàqe ngay dëkk. Ndax ki xamul boppam mënut a defar dara. Bu gëmee boppam bokk ca nag day defee ne du juum, lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la, alors que la muy def du noonu, la muy wax du noonu. Kon Serigne Fata bàyyi na fi loo xam ne teg nit ci yoon wu leer woo xam ne feek ma ngi cay dox du rus, du wàcc yoon, te dana doon taalibe bu mag. Loolu moom leer nañu nun ñëpp ne Serigne Fata bàyyi na ko. Te Serigne Sidi Maxtaar bi mu dikkee fii, yéen waa Taïf la fi fekk, jarul ñu nettali leen ko. Xam ngeen ne keroog bis booba témoignage bi sëñ Sidi Maxtaar def ci Serigne Abdou Fatah képp doyoon na ñu di ko roy ci lépp ba nuy wàcc ay liggéey. Kon noo ngi delluwaat kàddu gi Serigne Bassirou Ñaan mu dellu si waat ci yeneen incha allah bu kàddu gi del see ñu clôturer. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbacké, wax ji yaakaar naa leer nañ naññ. Waxoon naa bi ñuy tàmbali ne li ñuy wax fii jubluwuñ ci lenn lu ngeen mës a dégg wala lu ngeen xamut, waaye dañoo daje rek di fàttali konte lu nu xam nun ñëpp. Ma waxoon ci njëlbéen ne fàttaliku ne bi cëpp solo mooy bi nga xam ne yow miy fàttaliku ak ñi nga jamono toogoon di ko fàttalikoo di fàttalikoo del, am na ci lu ngeen di fàttaliku loo xam ne kenn ci yéen du ko wax waaye dis koy yëg. Loolu moo am ci ñi ñuy waxtaane. Sëriñ Mbàkke wax na ko léegi ci diggante Sëriñ Abdul Fattah ak Sëriñ Mbàkke ak digganteem ak Sëriñ Cheikh. Sëriñ Cheikh da ko doyloo woon lool nag, lool. Xam ngeen ne dafa mujj sax Sëriñ Cheikh dafa amoon tool yi bant yu mu amoon Libéria. Libéria dafa amoon tool yu bari yoo xam ne bant la, ndax Sëriñ Cheikh moom ab liggéeykat la woon, maanaam ajutoon maanaam li muy am aju ko woon ci li ko taalibe yi jox.
Bi mu liggéeyee kër Mor Josi gi ba mu noppi 64, sëñ Madiba Sylla dafa ñëw wër kër gi ba noppi, ñëw ci sëñ Cheikh di ko yéem ci ni kër gi toll ak ni mu ko defaree, ni mu ko meublé. Sëñ Cheikh na ko na nga xam ne nag yéen ñëpp seen kenn la ci, maanaam kenn la ci dërëmam demut, lépp maa ko ñaq. Loolu fan nga gisati sëriñ bu koy def? Sëriñ bu mën a wax taalibe yi ne lii ma def ba mu àgg, dërëmu kenn ci yéen demu ci, lépp maa ko ñaq. Loolu fan nga mas a gise, fan nga mën a gisati sëriñ bu koy wax ab taalibe? Sëriñ Fata nettali na ne, wax na ma ne bi mu nekkee Libéria, bu fa sëñ Cheikh Massane ñëw ci tool yi, William Tolbert am na photo yu ñuy yu am na photo yu mu ànd ak sëñ Cheikh. William Tolbert moo doon président Libéria. Libéria gi George Weah doon président bi, boobu William Tolbert mooy président bi. Moo joxoon sëñ Cheikh suuf soosu mu def ko tooli bant. Sëñ Fata nee na ma su fa sëñ Cheikh Massane ñëw, William Tolbert day ñëw ànd ak sëñ Cheikh ci tool yi, ñu di ko wër. Waaye nee na yow soo xamut sëñ Cheikh, xamoo William Tolbert, boo leen fa fekkee da ngay jàpp ne William Tolbert ngóoru sëñ Cheikh la su mbaay ci tool yi moo ko fi nekkal. Sëñ Cheikh ne, sëñ Fata nee na ma William Tolbert da daan ñaan sëriñ Cheikh xaalis mu di ko may, te président mooy président Libéria, da daan ñaan sëriñ Cheikh xaalis. Foofu la dimension mën a yem. Kon moom déplacement yi mu doon def bokkut ak yii kilifa yi def léegi. Su ma demee damaa bëgg gis président bi, ndax damaa bëgg mu jox ma ay milliards wala damaa bëgg mu jox ma ay millions. Moom président yi dañ ko daan ñaan xaalis mu leen ko may. Sëñ Cheikh Mbacké, président yi dañ ko daan ñaan xaalis mu leen ko may. Te àdduna nag ku ci jiitu ku ne la nga jiitoo da nga koo war a woon ñi nga jiite. Àdduna ku ci jiitu ku ne la nga jiitoo da nga koo war a woon ñi nga jiite. Noonu la sëñ Cheikh doon doxe. Kon ci noonu nag la yar ak njabootam, ak njabootam gépp ci loolu leen yar. Ndax wax naa léegi biñ ko laajee lu tax nga di leen dugal ci école français yi ak école arabe yi, mu wax ko, mu ne damaa bëgg taxawaay yi ñu war a taxawee ci diine ji ak réew mi, saa yu jotee la leen ca war ñu mën koo taxawee na mu leen waree. Loola nag moo feeñ ci njabootam ba amul kenn ci ñoom koo xam ne wuutu nga ko wala ngay doomam ñu di la dégg ci lenn loo xam ne lu xeebu la. Ndax xamal na leen lim leen war a xamal, yar na leen nim leen war a yare. Ñoom itam xam nañ ne am nañ royukaay, ñu def sëñ Cheikh muy seen royukaay. Te ku def sëñ Cheikh sa royukaay, li sëriñ Mbàkke loo waxoon mooy dana am loo xam ne da nga koy ëppale sa bopp, am foo xam ne da nga fay ëppal, da nga fay ëppale sa bopp, foo xam ne doo fa dem, loo xam ne doo ko wax ak loo xam ne doo ko def. Mu di nit koo xam ne sëriñ Abdou Khadir waxoon na ci waxam ju siiw ja bam ko jullee bañ di ko denc, mu ne sunu borom de damaa xam ne du jeexal, waaye su ma xamoon ne du jeexal, su ma xamoon, su fekkoon ne day jeexal moom sunu borom du ma njëkk, du ma nangu mukk mu njëkk a fay sëñ Cheikh, ndax su ko fay di jeexal. Mujjug sëñ Cheikh, xam nga sëñ Cheikh, sëñ Abdou Khadir ak sëñ Cheikh, sëñ Modou Moussa moo leen boole woon, boole biir. Sëñ Cheikh daana nekk ci tukki, nekk na ci tukki, soxna Fatma nelaw, sëñ Cheikh dëggatu tukkeem. Ab tukkeem bu ci nekkee lenn luy xew luy tax mu dagg tukki bi amul, xanaa ngan gi ko sëñ Abdou Khadir di gane si. Moom fu mu ko fekk dina ko bàyyi ba ngan gi ñëw mu ganale ko door a dell àggalib tukkeem. Sëñ Abdou Khadir nag doonoon ku bëgg sëñ Cheikh itam, sëñ Modou Moussa boole leen. Bi mu yëgee ne sëñ Cheikh a ngi ci wéradi gi, dafaa ñëw yoor yoor. Xam ngeen ne yéen ñëpp xam ngeen ne mag ñi xam nañ ne sëñ Cheikh moom attaayi suba moom farata la woon, ak palaati ganaar yu tàng jër yoo xam ne duñ ko tibb ca reer nag, waxuma ñu togg reer tibb ca ndékki, dañuy xëy taal ay ganaar mu dee palaat yu tàng jër ñu xëy teg ko ak ataaya. Loolu moom mag ñëpp xamoon nañ ko sëñ Cheikh. Du jënn itam ak fu mu nekk, bu nekkee Taïf, bu nekkee Touba ak bu nekkee Dakar la yemale. Sëñ Abdou Khadir xëy su ko fekk sëñ Cheikh daa taaya. Sëñ Abdou Khadir wax ko lii sëñ Mbàkke wax, Ne ko fan wi yëg nañ ne yaa ngi ci waajtaay, waaye fan wi mën nañ ko yokk. Sëñ Cheikh ne ko waaye day jeexaat rek, day jeexaat rek. Xam nañ ne yaa ngi ci waajtaay, waaye fan wi mën nañ ko yokk. Sëñ Cheikh ne ko waaye day jeexaat rek, bu ko yokkee day jeexaat rek, te def na li mu war a def. Kon mel na ne moom fa mu jëm ragalu fa. Bi mu nekkee ci waajtaay itam, Djily Mbaye defal na ko réservation réew mi mu war a dem faju ji, hôpital bi mu war a fajoo, fi mu war a dal, lépp ak ñu ko war a accompagner. Ba ca bis ba sëñ Cheikh ñëwut, mu fekk ko Touba, ne ko def naa réservation ba noppi. Xam nga lu ko sëñ Cheikh wax? Jili, man kenn du ma indi ci kees. Aw fit foofu la yem, aw fit foofu la yem. Wéré di moom fi mu ne ku ko def, fuñ la ne fa nga mën a fajoo ak lu mu sori sori, lu loola laaj danga ko def. Waaye Serigne Cheikh ci matam lam ko tontu mooy man kenn du ma indi ci kees. Bi mu fi jógee itam, xam ngeen ne yeex nañ koo denc lool. Xam nga lu ko waral? Mooy dañoo yeex a gis sëñ Abdou Lahad mi doon xalifa général des mourides. Dañoo yeex a gis sëñ Abdou Lahad mi doon xalifa général ndax boobu ma nga belal. Ñu dem fa ca guddi ga wax ko, fëgg ko, sëñ Abdou Lahad ubbi wut. Ca suba sa lañ fa door a dellu. Sëñ Saal nee na bañ fa delloo wax ko ko ne sëñ Cheikh kat moo fi jóge, ñëwoon nañ fi biig sax fëgg, mu ne gone yi dañ daan faral di def bu guddee ñuy fëgg, moo tax ba jàppoon ne gone yee. Daal ne ko ndax jàpp ngeen fuñ ko war a denc? Sëñ Saliou ne ko ah déedéet, moo tax ñu doon la déglu. Mu daal ne ko ndax foofii sëñ Modou Moustapha tëdd ndax xaj na fa? Sëñ Saliou ne ko xaj na fa kay. Mu ne ndax su ma joxee ndigal ne nañ ko fa def, danañ ko fa def? Nee na mu ne ko waaw waaw, yow rek lañ ciy déglu. Sëñ Abdou Lahad ne ko Cheikh de nun ñëpp moonu gën, waaye gën fi nag teewuta ami nawle. Daal ne waat na ci Serigne Touba ne ëppalewu ma ko ak denc ko ci barabu sëñ Touba bi, waaye su ma ko fi dencoon bu subaa gone ngi taxaw goo xam ne boo baayam di faatu mën nañ ko fi denc. Loolu sëñ Abdou Lahad wax. Waat na ci Serigne Touba ne ëppalewu ma ko denc ko ci barabu Serigne Touba bi, ndax ñun ñëpp moonu gën, waaye gën fi nag teewuta ami nawle, ndax gone ngi taxaw di xool goo xam ne bu ëllëgee bu baayam di faatu mën nañ ko fi denc. Kon foofu la ko war waa kër Sëñ Touba tegoon, noonu itam lañ ko jàppe woon. Sëriñ Mbàkke nag moom bi mu demee léegi yàggagut, gone yëpp fekke nañ ko. Tey jëfam ak melokaanam moom des koo mënta nëbb, ndax foo xool gis ko, foo lamb daj ko, foo lamb daj ko. Waaye li ëpp solo lu ñu war a xam ci moom mooy moom njariñul doomu aadama yëpp la woon, ni Serigne Cheikh doonoon njariñul doomu aadama yëpp. Li may wax nii bi muy xew booba nekk gu ma Taïf, maanaam toogaguma fi, daana ma woo di ma yónni moom, moo xam Gàmbi la wala Ndar la wala Ndakaaru la, waaye nekk gu ma Taïf toog fi. Dama ànd ak ku ñuy wax Serigne Mbacke Mara, sëñ Mbacke Pël, ñun ñëpp xam nañ ko. Mu jóge Italie, booba këram laa nekk, këram laa yor gi ci Touba, maa fa nekkoon. Serigne ñëw, ma ànd ak moom, fekk sànc bii du door a pare ca terrasse ba, fa la sëñ bi toog. Sëñ Cheikh Bara Laat xàmme naa ci fa la nekkoon, moom sëñ Baara, moom sëñ Abdoulaat, moom sëñ Baara, sëñ Abdou Salaam moom sëñ Cheikh Mbacke ma nga fa. Fekk nañ fa it waa Touba ñu andil sëñ bi seen tool àllarba buñ bayoon, ñu ñëw toog. Bi waa Touba ñaan loo ba dem, sëriñ bi daal ne sëñ Mbacke: waaw sëriñ, doo ma tàggaleeg sama rakk yi. Sama rakk yi mi ngi ci jublu sëñ Abdou Salaam ak sëriñ Cheikh Bara Laat. Sëriñ ne ko waaw, lu ñu wax? Mu ne ko sëriñ, sëñ bi ne ko moom kat dañ na man milliardaire laa, yor naa ay milliards. Sëñ bi mooy wax de, daal ni sëriñ ñoom kat dañ ne yor naa ay milliards, te man day daal di yëkkati enveloppe bi, daal di yëkkati ngeganaay li, parce que ñu ko tegaloon benn matelas mu toog ci ngeganaay li, mu yëkkati ko daal di génne benn enveloppe, daal ne bu dul toon lii fi waa Touba indi day ma mën a waat, ma waatu xaalis tey. Bu dul toon lii fi waa Touba indi Ma waatub xaalis. Ma daal ni ko ah sëñ bi nag li sa rakk yi li ñuy wax de neexut a weddi, ndax man de Touba ga ma dëkk Mbàkke Mbàkke ya ma fa xam milliardaire Mbàkke Mbàkke bi lañ lay wooyee. Mu ne ma loo ciy teg? Ma ne ko ah man kay uma lu ma ciy teg, xanaa alhamdulilah rek. Mu daal di ne bi ma tàmbalee liggéey bii, bi ma koy tàmbali 40 000 nekkut ci sama poche te joxaguma dépense. Loolu ci làmmiñam laa ko déggee. Nee na bi muy tàmbali sànce bi yorut 40 000, lu mat 40 000 nekkut ci poosam te joxe gu dépense, te kenn ku ne xam ne dépense ëpp na 40 000. Nee na bi ma tàmbalee liggéey ba nekk ci pax yi, sëriñ bay nett ne nee na Baara Mbeen ak Axma Fall, yàlla na suñu borom yokki leeram, ak Abdoulo mii sëñ Abdoulo, nee na dañ koo fekk ci sànce ba, nee ko dañ laa soxla. Sëñ Mbàkke nettali ne danañ ko fekki. Nee na bi ñu nee na ñuy jël banc bi ma toogoon yóbbu ba fee, daal di joxoñ, nee na teg ko fa. Nee na ma woo leen ñu ñëw toog, ñu ne ma, nee na Abdoulo ak Baara Mbeen ak Axma Fall ne ma sëriñ bi de dañ lay sant ndax da ngaa dëkk seeg noonu, donte dëkk bi yaa ko moom, dëkk gi nga dëkk ak noonu nag sant nañ la ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye Mbàkke da ngaa tàmbali loo xam ne sa mbokk yépp nee ñu du àgg ndax joxe bi, ñu bëgg nag nga bàyyi joxe bi ba liggéey bi àgg. Sëñ Mbàkke nettali de, sëñ Mbàkke nee na ma ne leen jërë ngeen jëf, dégg naa li ngeen wax, li ngeen wax lépp lu baax la. Daal di jël loxoom teg ci dënnam, daal leen man sëriñ nag, man sëriñ sama mission mooy dimbali nit ñi, lu ma tee dimbali nit ñi nag danaa bàyyi loolu te dimbali nit ñi. Won leen ne bàyyi sànce bi moo gën a yomb ci bàyyi dimbalee gi. Kenn ku nekk xam na ne bi mu ko tàmbalee lépp dimbaleem gën a yokku, waaye ci la liggéey bi gën a dox. Kon ka waxoon ñi du doon ay jullit te wax ne Serigne Cheikh humanité moo ko tax a jóg, lool yoon woowee képp la Serigne Mbacke jaaroon. Serigne Mbacke loo wax na ko, nun ñii nekkoon ci kër gi su fekkee ne dañoo bëgg, nun ñëpp xamoon nañ ko, suñu amee koo xam ne dañoo bëgg sëñ bi yëkkati ko, dañuy fexe ba xeeb ko fi kanamam rek. Waaw, moo yëkkati bu gaaw gi moom jërut wax, fexeel daal ba ànd ak sa waay joo bëgg sëñ bi yëkkati ko, nga fexe ba xeeb waa ji ci kanam sëñ bi. Waa ji dana dem ba di la yónni yow mi ko doon xeeb yow, ndax sëñ bi dana bokk ak moom aw ñam, waa ji soxla ndox, sëñ bi fett su nga ñëw mu ne la indil kii ndox. Loolu moom nun ñëpp xamoon nañ ko, maanaam kenn du xeeb nit fi wetam. Daanañ toog ci jataay fii di attaaya lu mat 40 nit ne fi, Basiiru ñaan a ngi fi nekk xeebu lool, ab ministre d'État ngi fi, rakki sëñ baa ngi fi, doomam a ngi fi, ab seex a ngi fi, taalibe bi mag a ngi fi. Waaye Basiiru ñaan mi fi gën a xeebee jataay bi lu mu gàtt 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 gàtt, ministre bi wala rakkam wala baayam bu fi ne du nëbb bas ñaan mukk, du ko nëbb. Ndax sëñ bu doon 30 secondes it sëriñ bi dana ko jël yoo xam ne dana yëkkati bas ñaan ba ñëpp xam ne bas ñaan a ngi ci jataay bi. Ku mën a sagal nit la, ku mën a dimbalee la, ku am ngor la, ku amuk taalube la. Lii sëriñ Mbàkke wax, góor jey ma ko nettali. Góor jey nee na ba bi sëriñ Saliou seet see sànce bi, bi mu noppee, nee na bi ko sëriñ bi gunge ba ci oto bi, nee na sëñ Mbàkke daa ñëw ci sëriñ Saliou ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma àdduna ju doomi sëñ Tuubaa nekkut bu ma fi fekk man sëriñ. Sëñ Saliou ne ko sëriñ bàyyi la ngay kafe, mu ne ko kafe wu ma ko, lii laa bëgg, loolu laa bëgg. Kon moom itam ni sëñ Cheikh defoon ci ñemee dem lool, donte ay moyen ngi fi yu tax mu des, moom it yoon woowu rek la jaar. Xam ngeen ne dafa am lu jafe loo xam ne bariwut ñu ko man. Waaw, ñu loo xam ne bariwut ñu ko man. Man xam naa nit koo xam ne daa amee borob 7 525 000, 7 525 000, ñëw fekk fi sëñ bi wax ko, sëñ bi ne ko toogal, mu toog. Sëñ bi nag bul jàpp ne mukk ne ñiy ñëw ci moom di laaj itte, li tax mu téye leen yitte ji defee ne léeg-léeg li tax muy téye nit mooy lu mu ko jox dafi lu ne tey fa su yéene delloo kenn. Mu ne ko toogal, kooko toog. Ba loolu ñëwee, lu mat loolu ñëwee, sëñ bi jox ko ne ko demal fay ko. Waaja dem sàkkal xaalis ba pexe def ko leneen. Ñam yoroloon yëg ne Waajaa ngi ci sëñ bi delsi na. Ñu ñëw ci sëñ bi wax ko ne ko maanaam diw mi kat danoo yore la nangam, tax sëñ bi xamoon joxoon na ko loola. Gis nga kere bañ ko waxee loola, kere la sëñ bi gën a fonk waa ji. Lu jafe ngoog, lu jafe-jafe ngoog. Maanaam keroog ba ñam yoreel, ba ñu ñëwee ci sëñ bi xamal ko ne ko diw mi danoo yoreel, te fekk na sëñ moom joxoon na ko lu mu leen fayee mu lekk ko. Kere la sëñ bi gën a fonk waa ji, fu muy demati ñooy ànd, du jëfandiku te woowu ko, lu mu xotti itam solal ko ci. Loolu lu jafe la, lu jafe-jafe-jafe la. Moo tax sun borom fay na ko, fay na ko lool, ndax ngërëmal Yàlla rek moo ko fi bawoon, ngërëmal Yàlla. Te it man nangoo naa ci làmmiñam mu ne am na ko, ndax nun ñi ñëpp itam ci am taalibe gi, taalibe gi mu am, man nangoo naa ci làmmiñam mu ne xel kom de waxtu wu duggee saam nopp ba nit ñi dem, taalibe bu ñëwati fii di ma siyaare, su ma la ko waxee su ma la ko waxut soof nga ma. Loolu ci làmmiñu sëñ Mbàkke la ko nangoo. Xel kom su ma ko sëñ Saaliw su duggee saam nopp ndigal li su ñëwee ba taalibe yi dem xel kom, taalibe bu fi ñëwati di ma siyaare te liggéey ba jeexut, su ma la ko waxee su ma la ko waxut soof nga ma. Foofu la taalibe mën a yem, foofu la ak taalibe mën a yem. Moo tax ñi dooni maamam te jamononte ak moom, wala ñi dooni waajuram te jamononte ak moom, am na cër buñ ko joxoon, am na wàccuwaay buñ ko joxoon, am na cër buñ ko joxoon, am na wàccuwaay buñ ko joxoon. Ngërëmal Yàlla loolu mu doon wut te am ko te wax ko bi mu fi daataan jóge, daa toll jamono yoo xam ne nun ñu fi nekk ñëpp xam nañ ne sëñ bi boo koy ñaanal ay Yàlla na nga gudd fan ak Yàlla na nga am milliard ak Yàlla na nga dem Màkka. Moom dégg naa ko wax mu ne ko bëggatumaa dem Màkka, dem naa fa ba ñëw benn yoon doy na. Loolu moom dégg naa ko mu wax ko nit. Yàlla na nga am milliard ak Yàlla na nga gudd fan, sëñ bi du wax amin mukk, mosuma ko dégg. Waaye Yàlla na nga am ngërëmal Yàlla moom foo ko ko waxee, su fekkee ne ndax sëñ bi nag dana nekk ak ñoo xam ne dana tax du yëkkati kàddoom. Man damay faral di wax ne sëñ Mbàkke am na ay taalibe yoo xam ne su sëñ Mbàkke nekkoon ci néeg ak i nit di wax, ñoom ñu nekk ci biti sëñ Mbàkke wax duñ xàmmee ne lii mooy kàddu sëñ bi, ndax sëñ bi séqu ko ak ñoom du wax ñu dégg. Am na ñoo xam ne sëñ bi séqut ak ñoom wax ñu dégg, maanaam li ñuy def daal bu ñëwee danañ wax li ñuy wax, sëñ bi tàllal ñaan ñu dem. Xamuñu kàddu sëñ bi, xamuñu ko, ndax sëñ Mbàkke daa wax ne man kenn du ma yóbbu. Waaye waxtu woo xamee ne ñeme na la, ñeme na la nag mooy nit koo xam ne sëñ Mbàkke moom li mu gënoon a bañ mooy ab daanukat. Ndax fi ne boo ko doon nettali dara sax aw saaga am ci, day bëgg nga saaga, maanaam naan na nettali ba demee, ndax dana naan soo tëbee dara rek man li ma war a comprendre du ma comprendre, li ma war a xam du ma ko xam. Soo koy nettali dara danaa la wax ko ni mu demee. Su fekkee ne ki ngay nettali daa saaga woon, sëñ bi day bëgg nga saaga. Loolu yombut, loolu yombut de. Xam nga lu ko waral mooy sëñ Mbàkke li muy maanaam nit mënu koo nëbb. Waaw, te ab docteur li mu gën a bañ mooy malade bi nëbb ko li koy metti ak ni mu koy mettee ak fi mu koy mettee. Te lu docteur fort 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 fort, lu mu am amay jumtukaay, su la dee seet faaw mu laaj la feebar bi ni mu lay dikkee. Laaj bi moom mënta ñàkk, jumtukaay yi mënu koo remplacer. Léegi nag sëriñ bi ab taalibe, léegi ci taalibe yépp li ñu baaxoo mooy bu ñëwee ci sëriñ bi dañ koy nëbb liñ ñaaw li lépp, te loolu la sëriñ bi war a faj. Liñ koy nëbb ci yow loolu moo tax nga jokk ci moom, moom la war a faj. Sëñ Mbàkke nag daa fexe ba maanaam boo ñëwee doo ko nëbb dara, da nga koy won ni nga mel, ndax ci lay jaar ba faj la. Man exemple laa ci loolu. Man bu dutoon sëñ Mbàkke fii du ma fi toog di waxtaan, keneen nit laay doon man. Bu dutoon mooma man keneen laay doon, du ma toog fii ñu di ma jox micro may waxtaan ci moom wala ci keneen. Te loolu li nu ko may mooy xajal gum nu xajaloon ci boppam ba duñ ko nëbb dara. Ci lay jaar nag ba yim war a dind ci ñun mu dind ko, yim war a def ci ñun mu def ko. Ku amoon yërmande ci doomu aadama, ku amoon yërmande ci doomu aadama. Am na yoo xam ne sax Dafa àggoon ci nangu koo gis. Waaw, dafa àggoon ci nangu koo gis ngir ñewent gum ñewent nit ñi ak ñewent gum ñewent doomu aadama yi. Moo tax ni ko sun borom fayee, maanaam te lii ci mujjam la, ndax dibéer la ko wax, dibéer la ko wax, àllarba moo ci liggéey. Nit daa ñëw fi moom comme ni mu faral def rek, ne ko yàlla na nga am ngërëmal yàlla, mu ne ko ngërëmal yàlla moom am naa ko. Wallahi alazim dañ ko fekk fee la ko waxee sànce. Dimanche la ko wax, altine, talaata, àllarba mu wàccub liggéey. Yàlla na ko sun borom fayal. Sëriñ wax na ko léegi ci sëriñ Abdou, mook sëriñ Mbàkke de sa mënta waxtaane kii te waxtaane woo ko ca des. Day mel ne sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Khadir rek, ndax dañoo bokk lépp, dañoo bokk ay bokk defandoo lépp, ñu defandoo ko. Boo waxtaanee sëñ Abdou Lahat waxtaanee nga sëñ Abdou Khadir, boo waxtaanee sëñ Abdou Khadir waxtaanee nga sëñ Abdou Lahat, ndax dañoo bokk lépp, yor benn mission, kenn ku nekk am fu mu féete, te kenn ci fa nga féete booyut. Bi fi sëñ Mbàkke jógee ba mu am juróomi weer, ndax sëñ Mbàkke juin la fi jógee, juillet, juin, juillet, août, septembre, octobre, juróomi weer lañ am. Ma ne ko sëñ bi dama laa soxla. Ñu dugg ci salle bi sës ci néegam. Ma wax ko la ma ko doon doyee. Damaa nekk ak moom diir bu yàgg, mu di ma wax defal nii, defal nii, nii la du nii. Daal di ma cay tegal ne sëñ Mbàkke nag ak ruuxam, bu fekkoon ne ay ruu moo ko jot, sama ruu gi moo ci jiitu. Barke Xaadimu Mustafaa, loolu la ma wax. Ne ma maa ngi ci sama 60 at ak juróom-benn. 2005 ak 39, 39 la gane àdduna. Ma laaj ko ko 2005, mu ne maa ngi sama 60 at ak juróom-benn. Wóor na ma ne li ma jàll moo ëpp fuuf li ma dese. Ne ma Bachir, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma damaa jàpp ne di sama dund njuum te xaju fi, damaa bëgg fu may teg sama tànk dama koy xam. Waaye doxe na ko nag, ndax kàmb yi bari woon na, pax yi bari woon na, waaye mës a dugg ci kàmb, mës a dugg ci pax. Sëriñ Mbàkke Lo wax na ko léegi, yàlla na ko suñu borom fayal. Kon ñu jox sëriñ mu àggale. Jërëjëf.
Waa kay mbokk yi, kon daal li Bas daan wax, li duuf ci ñay wi moom xajul ci cin li, mooy loolu. Kon conclusion bi lenn rek la, mooy ñu baaxe nii di Serigne Cheikh Mbacke, yéene ji mu indi ak ndigal yi mu am. Serigne Mbacke Soxna Lo, sàmm gi mu sàmm Serigne Abdou Fatah, doxal gi mu doxal, ñu ànd ko ak ñoom, ndax am nañu droit liñ ñu tegal mu laal suuf? Déedéet. Lu ñu am droit mooy royee ci ñoom liggéey bii nga xam ne bu àdduna desee lu ko mën a defar ci jàmm ak salaam ak teraanga, ci moom la amee. Naka la ñuy def ba nit ku ne foo mën a nekk nga sax ci saxal ci sa njaboot? Moo ne lu yomb la, ndax wéeruñu ko ci nit, wéeruñu ko ci dëkk, wéeruñu ko ci melokaan, dañ koo wéer ci li askan wi wépp bokk, mooy ay jullit yu toog waxtaan la gën a rafet ci seenu dundin, natt ko ci lislaam ba lislaam rafetlu ko. Ñu seet seen mbokkum taalibe mu ñu wóolu, ñu jox ko, ànd ak moom, ñuy nasandoo, di nocceendoo, di defandoo, di tegandoo. Man de li ma jot a fekkee bari na nit koo xam ne defoon na ne Serigne Mbacke mere na ko, day bàyyi ba wilaya am benn événement, mu jënd palmaanam bu rafet ak baxam bu rafet, nekk ci biir mbooloo di wëndeelu, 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 wëndeelu ba mbooloo ma tas. Boo xadara jotee mu ñëw toog, su nee salaamaaleykum, Sëriñ bi dana ko wan ci boppam loo xam ne dana ko leer leerul Yàlla ne fee mu gontoon te ngoon gee képp la mu fa defoon moo tax sëriñ bi defee ko noonu. Loola nag sëriñ Mbàkke da cee jublu woon wax ne amut liggéey bu ko gën a ñor ndigal lii mu joxe, amu ko woon. Sëriñ Mbàkke képp ku mas a sol tenue wilaya mu seen la ci mbooloo mi neex nga ko. Képp ku mu mas a xam ne mbooloo mi jubluwoo ko du la wan dara, waaye nag dana am foo xam ne fa lay yem. Leneen li ci des, Cheikh Abdou Fatah mii, képp ku mu mas a xam ak koo mën a doon ak xam-xam boo mën a xam, la muy bëgg a def ci yow mooy nga xam doxin wii. Tawfiixul Haadi bi mu koy créé, bi mu koy créel ñenn ñi, fekk na fi ñu bari, ndax loolu jamonoy Serigne Saliou rek la woon. Liñ daan wax les grands intellectuels, dem na ba jàngal leen daayira ñun nii nu koy dunde, ñu dunde ko ca seenum niveau. Serigne Fata moo fi indi ngir ñun nu xam dëgg-dëgg daayira socio professionnel lu mu doon. Kon jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne nun moom la nu war a xinte te war koo sobe, muy li Serigne Mbacke bëggoon te Serigne Cheikh digal ko ko, mu ànd ko ak Serigne Abdou Fatah, ànd ko ak nun ñi wala sunuy wajur, lépp lu nuy mën a def nu boole ko ci. Mooy lan? Mooy bëggante, soppante, wóolante, di liggéey te Yàlla tax, te lépp lu nuy def nu am objectif. Serigne Cheikh Mbacke bég ci loolu. Suñu ko amee du nu réeroo, ndax bokk munta weesu bokk dëkk, seeni kër dennandoo, ngeen bokk lu ngeen yaakaar, bokk alxuraan ju ngeen di jàng, bokk xasida yu ngeen di jàng, bokkum pénc, bokk jàkka jooy julli, bokk looy wax, foofu laa ak mbokk mën a yem. Kon jàpp naa ne lépp lu nit def lu nekk, sëriñ bi am na ci paar bu rëy boo xam ne boo ko sàmmee doo juum benn yoon. Kon yal na nu Yàlla defal jàmm, defal nu tawfeex. Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, man day sëriñ Mbacké sama sëriñ, waaye sëñ Fatah mooy sama xarit, sëñ Cheikh it mooy sama idole, noonu laa ko séddale. Sëñ Cheikh ay sama idole, sëriñ Mbacké sama sëriñ, sëñ Abdou Fatah sama xarit. Ci ñoom rek laay roy. Lépp lu ma seen ñu di ko def, bu ma sañoon danaa ko man, waaye li ma mënut itam danaa fexe ba lépp lu may def bis buñ ko gisoon danañ ci bég. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ngi jégalu nag bu baax a baax.
Ñi ngi sant bu baax a baax. Kon ci kàddu gu mujj gi la ñu dugg, di kàddu cant Sëriñ Bassirou Dieng, président section bi, war koo jàllale. Mu mel ni li fi jot a dajeegun ci ay kaamil lépp toll na ci 145 kaamil. Mu mel ni école français bu Touba jàng nañ 15 kaamil. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Kon bu ko defee ñëpp maase teewlu rek ci kàddu gu mujj gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kenn ku ci ne ñoo ngi lay jottali sunu cant. Cant gi nag noo ngi koy commencé ci ñaari bokki taalibe yi doon def waxtaan wi, doon nu fàttali Sëriñ Cheikh, sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Abdou Fatah. Muy boo leen xoolee day mel ne ñetti jëmm lañ, waaye boo xoolee seeni doxalin ak seeni jëf da ngay gis ne kenn ki rek la. Continuité la boo xam ne bii la Sëriñ Cheikh yoroon doon ko doxal, ñoom xamoon nañ ko, xam yéeney Sëriñ Cheikh. Kenn ku ci ne itam li ma jàpp mooy def nga ca la nga war a def. Kenn ku ci ne parcours bi nga jaar, li ma ca jàpp te ñu bare jàpp ko mooy mën nañoo wax ne def nga sa mission ba mu jeex, zéro faute lañ la mën a waxal. Lenn lu la nit mën a waxal lu may li nga war a def, def nga ko na nga ko war a defee, amul ci ñoom ñett ñooñu. Kon dama ne ñetti tur la, waaye ñetti ji jenn jëmm la. Kon noo ngi jot li sunu cant di ko tàmbalee ci Serigne Moustapha mi jiite fédération bi di fédération groupement religieux disciple Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Moustapha Mbacké Astou Boury.
Cant googee di wàcc ba ñëw ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Mohamed, moom muy président section bi. Tey jii waxoon na ma ne dafa am ay yitte, waaye soo amul woon ay yitte dana ñëw fii su jataay bi demee bàgg fii mu yeewi nit ñi, jaajëfal leen, ndax lépp lu ñuy def ci jataay bi rek moom lañ koy defal, moo ko war. Xam na li ko ci war, xam na li ngeen ci jublu, xam na yéene ji ngeen ci am yépp, mi ngi ne wax ne mi ngi koy bokk ak yéen. Gannaaw bu loolu wéyee, ñoo ngi sant bokki taalibe yépp, bokki jullit yépp, di sant waa kër baaba, ndax ñu fa bari ay murit lañ, waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne waa kër sëriñ si Alaaji Malik lañ, waaye ñu amante woon ak sëriñ Abdou Fatah ba sëriñ Abdou Fatah yëkkati woon i tànkam dem fa, ñoom it ñu doon fi ñëw di ko siyaare, di séq ak moom ay teraanga. Bis bi jàng nañ ci 50 kaamil, defal ko ko addiyee sëriñ Abdou Fatah. Di sant itam waa dëkk bi ñëpp, kuréel yi ne ci dëkk bi yëpp, noo ngi leen di jottali sunu cant ak kuréel bu ne gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa jëf ci bis bi, muy waa Ahibaay yi, waaye ba waa Ahibaay la Asan, waa kër sëñ Bakke Madina, waa kër sëñ Ibra Absatu, ñëpp ñi nga xam ne bi njabootu sëñ Modou Moustapha la te seen ak njaboot ne ci dëkk bi, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bis bi. Kon ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay, ñoo ngi leen di jaajëfal. Bis bi nag liñ jàpp mooy suñ boroom nangu na ko ci kiñ ko doon defal, ndax ba nekkee ci waajtaay wi dañ doon am yéene ne nan jàngal sëriñ Abdou Fatah 70 at la dund ak juróom-ñett, ñu ne Yàlla nañ ko jaay mën a jàngal 70 kaamil ak juróom-ñett. Kon bu fekkee tey jii ñoo ngi taxaw fii, liñ jëm ci kaamil muy 100 kaamil ak 60, ndax 100 kaamil ak 45 la lañ waxoon. Waa Tuubaa yi bind léegi ne jàng nañ 15 kaamil, muy 100 kaamil ak 60 kaamil ci semaine bi jàngal nañ ko ngir sëñ Abdou Fatah. Sëriñ Abdou Fatah nag ku ko xam-xam ne loolu ñu defal ko ko ci bisam du asaar, parce que foo ko mas a fekk am na sas woo xam ne ci alxuraan bu mosaan xëy dana ko jàng, wala su ko jàngut ci suba bala moo tëdd ci guddi gi dana ko def. Daana ko jaral bu toogee nit ñi waxtaan sax te jàngagul alxuraan mu jóg ne gaa yi ba suba, su gaa yi fatoo ba noppi mu génne loola piliyaan, génne kaamil ak jàng aw sasam door a tëdd. Kon ku bëggoon alxuraan la, ku soppoon alxuraan la, ku xamoon alxuraan la, ndax ku ko daan tafsir yépp da ko daan dajale. Bu jàngee isib yi muy jàng ci alxuraan ba noppi, dana jël ay tafsir yu bokkut di seetantal alxuraan jeeg li ci suñu borom wax. Bëgg gi alxuraan mën naa leen cee wax benn xisee, parce que mas naa tukki ñëw, ñu toog di waxtaan bu guddi, mu ne ma Iran laa demoon, ndax dafa am kaamil boo xam ne bii mooy kaamilu alxuraan ban njëkk a dajale, moo newoon foofa, moom laa doon gëstu ji ba gis ko par ba xam nu mu defee kaamil bii. Kon kooku alxuraan du ko ñoroon. Sëriñ bi nag muy sëriñ Cheikh, muy sëriñ Abdou Fatah, muy sëriñ Mohamed, li fi bokk yu baax yi wax kenn musu mënu ci yow doole dara. Li nga xam daal xam nan ko mooy sëriñ Cheikh moom fa mu tegoon ne tànkam, sëriñ Mbàkke soxla loo du ko gis di sëgg, sëriñ Abdou Fatah du gis sëriñ bi Cheikh di sëgg. Kenn ku ne teg nga fa sa tànk ba li nga xam ne moom la la Yàlla santoon def nga ko ba ñëpp xam ne def nga ko. Kon buñ taxawee tey bis bi del si ñu di ko fàttaliku, bokk yi jógee Touba ñëw leeralal nu di yéen ngeen dajale seeni dërëm ak seeni ñaari dërëm def ko ci bis bi. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Képp ku jàpp ci bis bi nag ak na nga ca jàppee, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Ñoo ngi sant sa doomi sëriñ Mohamed yi, di sant doomi sëriñ Abdou Fatah yi, di sant taalibe yi nga xam ne bii ni ko sëriñ Mbàkke loo waxee léegi ak sëriñ Bass Ñaan, mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom pas-pas. Pas-pas bi nag mooy lii fi sëriñ Cheikh bàyyi, ñoom it ñu ne woon ci def ci seen kéemtulaayal kàttan ba ñëpp xam ne def nañ ci seen alal, def nañ ci seen temps, def nañ ci seen xam-xam, ba looloo tax liggéey bi nekk fii ba tey. Kon loolee ñun ñu defal Gis nan ko li Sëriñ Mbàkke loo wax nag, lii suñ jom mooy ñu téye ko ba keroog ñu leen di fekki, teg ko ci ay loxo yu wér yoo xam ne yi buy la du laal suuf, ndax liggéeyu Sëriñ Cheikh moom du laal suuf. Waaye ku toog da nga xam ne li nga xam ne bi moom lañ ci waroon a def, def nañ ci sunu kemtalaal kattan. Comme noo ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal bokki taalib yëpp, di ñaanal bokki daayira bi nga xam ne ñoo jóge Baylaa ak bokk yeneen yi nga xam ne dañoo dégg bis bi jóge Touba ñëw fekke si ko, ak képp koo xam ne kii rek bis bi tax na laa jóg te nga jox ci jéego, moo xam jéego yoo xam ne yi jéego yi physique la wala jéego yi xalaat la wala jéego yoo tax bis bi mel ni mu war a mel la. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di wax ne Yàlla nan ko teewee na gën déwén ba bokk yi dellusi bi lii nu fi wax ñu continuer ko, ndax lu dul jeex la. Lii ngeen dégg ren su séenee buñ dikkaatoon da ngeen dégg leneen loo xam ne day mel ne mosu leen a dégg dara. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.